Ma daaneel sama kàddu nag te duma dellu ñaanal ki nga xam ne doomu Gossas la woon te liggéeyal réew mi, muy Mahammed Boun Abdallah Dionne. Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, xaare ko àjjana, yàggal sarax bi suñu loxo ñun ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Opposition, opposition, kaay leen ma dee leen, kaay leen. Man dama leen di jox date boo xamante ni moom wóor na Yàlla bu ngeen génnee nit ñi dinañ xam ne campagne ngeen, ndax boobu ba léegi kenn mënul dox ba dajeeg yéen fenn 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 fenn. Date bi moom bu ngeen ko jàppee def ci campagne, nit ñi dinañ xam ne génnoon ngeen. Xam nga mooy lan? Dama leen koy dee nag balaa ko booyee dégg di leen kar ci mbedd yi di leen yuuxoo Sonko Sonko. Le 2 novembre, le 2 novembre. Xam nga lu tax? Est-ce que xam ngeen ni chaque le premier samedi du mois dañuy woote set setal ci réew mi? Léegi nag set setal yooyu bi passé def nañ ko ci école yi, bii dañ koy delloo si waat defaat ko ci école yi, parce que école yi liggéey bi ñu ci war a def ba tey des na. Waaw, xam ngeen ni ci nawet lañ jógee, école yi yéen a ma gën a xam day ami ñax affaire yooyu noonu, donte bee passé amoon na luñ ci wàññi woon, mais bii it dañ koy gën a seetale. Ah, léegi yéen opposition, bu ngeen profité ci occasion bii entre 9h ba 15h ngeen génn sillonner les rues de Dakar wala du Sénégal, loolu moom di leen sentir que ni waaw kii ngeen campagne ngeen. Comme yéen acte de citoyenneté zéro, du ngeen ci def dara. Léegi nag comme maa leen conseillé date bi, li ma bëgg mooy bu ngeen paree ngeen jël seen doom yi, comme ñoom xamagoon dara ci politique ak yooyu, ngeen ni leen samedi ñoom gone yi nan dem ci seen école yi ñu set setal ko, parce que loolu la ministre bi woote, set setal école yi. Xale nag ci bas âge nga koy jàngal les bonnes manières, seen jikko yi Yàlla bu ko seen doom yi yor, te xam naa ne sax bëggoo leen seen doom yor ko ni ngeen mel neexu leen. Donc samedi incha Allah le 2 novembre da ngeen woo seen njaboot gi ñu dem ca école ya set setali. Man sama doom neen dina dem, bi ma ko expliqué leen ma maman samedi duñ jàng, waaye man damay dem set setali. Lii la gone da nga koy jàngal les bonnes manières. Ah, léegi nag entre kii boobu noonu le deux, comment dirais, 9h ba 15h incha Allah moom xam naa ne gars yi les patriotes lépp lu ñu doon def ci campagne danañ ko arrêté dem set setali ba l'après-midi incha Allah ñu dellu ca campagne ba. Politique du tax ñu bàyyi suñu acte de citoyenneté, du am déedéet. Acte de citoyenneté moom tous les jours nit ki da ko war a dundaale ak moom, mais politique c'est juste un laps de temps, vous voyez. Donc kon képp kuy patriote ñu ngi lay woo le 2 incha Allah ci école bi la gën a jege, na école yi set wecc, le soir ñu dell ci suñu campagne. Président Bassirou Diomaye Faye ñoo ko woote de, ndigal la. Xam naa le président Ousmane moom boo moytul école ba ko gën a jege dina fa dem set setali. Voilà, kon ba le 2 bu ngeen génnul le 2 bi nag campagne, yéen opposition dootoo leen campagne, parce que le doo dong le 2 dong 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 la boy yi am pour nekk ci école yi. Sinon fu ngeen génn ci rue yi da ngeen di dajeek ñoom, mais le 2 xam ngeen yéen du ngeen dugg ci école yi. Le 2 ñoom ci école yi la ñuy nekk incha Allah. Profité leen ci, c'est l'occasion ou jamais.
Waaw, salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen ziar. Ne woon naa leen y a qu'un seul parti politique au Sénégal et c'est le PASTEF. Le héros, c'est le président Ousmane Sonko. Mi ngi rajaxe Sénégal, mi ngi toj Sénégal, mi ngi toj région yi, mi ngi toj xoolal ma fépp fu mu jaar, xoolal foo sànni mbatt mu takk, dëkk bi yépp ay génn. Lii c'est exceptionnel, du jamais vu au Sénégal. Ousmane Sonko, yal na Yàlla lafal cat. Bu ñuy wax un vrai phénomène, c'est le pros, c'est Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mi ngi doom dëkk bi, lu leer laa leen wax. Mais sama gars yi, fu mu toll nii lenn tamit laa leen bëgg laaj. Waaye yéen ndax amu leen xanaa vidéo opposition bi? Man duma leen gis, damay wër a wër a wër a wër a wër a wër wër a wër wër a wër ba sonn, duma gis dara. Sànq xool naa, xool a xool, kenn daal laa gis, ndeysaan, ak amoon carrière politique nag, muy Pape Djibril Fall. Vraiment Pape Djibril Fall, vraiment bàkk nga njaag te njaag ñëwul. Fa nga nekk du sa place. Muy mi ngi mel ni da nga jóge ci 10e étage rek ñafu si suuf, mon frère. Et ça c'est la politique. Mais nag ah, xoolaatal sa bopp rek. Bu yoon jeexul waaxi su du jeex.
Mais autre chose, bu leen fàtte ni rendez-vous bi à Tambacounda, le grand rendez-vous, le grand bal laa ko nar a tuddee. Et les patriotes se mobilisent, les patriotes ñëpp pare neen actuellement. Fu mu toll nii neen ko ganale, te xam nga nag ko am gan, il faut nu ganaliser, il faut nu ganale la. Sonkorisation baa ngi mel ni tuq sa bënn saañ ba réer. Sama gars yi, fu mu toll nii nag, ah, Tambacounda, xam ngeen dafa nar a xumbuta dagan, dafa nar a neex. Comme campagne yi nag, fair play na neex, bu mu am xuloo, bu mu am xeex, mais nu xumbute dagan. Ma ni wuy ma gars yi, fu nu romb ne leen sonkoriser lu mel ni tulleeg màlle, parce que loolu mooy règlement bi. Léegi nag, autre chose mooy nu xamal leen ko fu mu toll nii, nee naa leen Sonko mooy Jomaay te Jomaay mooy Sonko. Jub, jubal, jubbanti la nu wax. Di ngeen xam ni lépp dëgg la, kenn du Ousmane Sonko ci mim réew. Gën a dawloo sama yaram nag, lii ci la bokk. Xoole gars yi li ñu def Amadou Ba, sa yaram bi day daw. Man fu mu toll nii sama yaram bee crampe. Xool leen yi image Amadou Ba biir Tëngéej. Waa Tëngéej ñi ngeen def, mere naa leen torop.
Sonko! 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 Sonko rek la ñuy topp. Bay Sonko la ñu bëgg. Sonko kese. Majorité rek le 17 Sonko. Pastef les patriotes mooy bu baax bi. Sonko rek la ñu gëm, moom la ñuy topp.
Pastef, Pastef, Sonko rek, amul leneen.
Sonko yee! Sonko! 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 Pastef les patriotes kese.
Sonko rek rek rek.
Ñoom ñoo gën a xam ne kenn bëggu leen. Gars yi dañoo dogal si ñoom ñëpp.
Cey poro sama waa ji, fi mu ne nii de, lu mu laal gaa yi laal ko de. Yéex ngaa tee bébé ci réew mi de, Sonko. Ma ne yéex ngaa jël bébé teg ko ci sa dënn bu sell boobu, sa dënn bu sell boobu de, xale boo fa teg mu tëdd ci sa kaw di ree. Ma ne xale boo teg ci sa dënn boobu mu tëdd di ree, ndax dënn bu sell. Ah, dënn boo xamante ni nii alxuraan a nga ca, wax lu baax a nga ca, tudd turu Yàlla nga ca. Ah, dënn boobu nag, xale bu ci tëdd nelaw, xale bu ci tëdd nelaw boole koog ree. Am na dënn yoo xamante ni ne de, xale bu ci tëdd yàkkamti nga jox ko yaayam. Ma ne am na dënn yoo xam ne xale mënu cee tëdd, mënu cee tëdd de, wallaay mënu cee tëdd. Pour yal na Yàlla guddal sa fan, Sonko. Man de alaaj dërëm gaaji, maa ngi lay ñaanal rek Yàlla defal la ndam ci barke yonte Yàlla Muhammad. Ma ne yéex ngaa tee bébé teg ko ci sa dënn bu sell boobu, Sonko. Ah, comme yow loo def gaa yi def, loo def gaa yi def, loo def gaa yi def. Waaw, loolu nag, loolu sant Yàlla la de, loolu may Yàlla la de, wallaay may Yàlla la. Yaa ngi leen di jàngal, yaa ngi leen di wan yoon bi, waaye nangu noo dégg, nangu noo gis, te du nu nangu mukk. Waaye bis dina ñëw, dinañ xam ne yaay pro sama waaj. Yéex ngaa tee bébé, yéex ngaa teg bébé fii, bébé Allah, bébé yaa ngi la, bébé yi dañ la bëgg. Sonko, da nga teg bébé bi rek, ndeysaan, mu jël bopp bi rek tëdd ci sa kaw, ree ne Allah, tëdd naa ci ku sell. Ay waay, heure bi bu ma fekkoon ma nekk bébé ba nga fob ma, Sonko, teg ma ci sa dënn boobu, allahu akbar, boobaa gëm naa ne texe naa man Alaaji Dërëm Gaajo. Sonko, yal na Yàlla guddal saw fan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sama mbokk sénégalais ak sama mbokk sénégalaises yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyu président Diomaye ak suñu PM boobu di président Ousmane Sonko. Di wax Sonko Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Nit ñi nag ñi ngi def caaxaan, ñi nekk ci seen dëkk ñàkk ba pare ñànki lañ fi gis, te nag lu ëpp tuuru. Yéen xam ngeen ne seen défaite taxaw na ba pare. Conférence de presse sur conférence de presse ngeen fi nekkee woon. Léegi dem ngeen ba xam ngeen ne nit ñi faale wuñ leen. Léegi lan moo fi des? Di génn di attaquer nit ñi. Attaques yi nag dafa war a jeex. Gis nga gat sa gat sax gi ngeen di woote, Mënu leen ko, matewu leen ko, te ñemewu leen ko. Gis nga, nit ñi dañ doon kaf naan lii bu amul moor am ay blessé. Léegi am na ay blessé, balaa muy am ay moor war nañoo jóg ci seeni mbir. Ndax nag yéen dofu leen, da ngeen di dof doflu ci kaw nit ñi. Ñemewu leen a dem, ñemewu leen a campagne. Nit ñi di campagne, ngeen ne du fi amee. Nit ñi di campagne, ngeen ne du fi amee. Mënu leen dem, puusu leen, paasu leen, dóorewu leen, fayuwu leen, attewu leen xuloo, attewu leen xeex, bësu leen ku daanu. Mënu leen. Yéen ñiy wax naan président Ousmane Sonko, gouvernement ak gouvernement Diomaye dañoo tële, mënuñu. Waaye yéen, yéen a mënut. Yéen daal defe ngeen ne politique 1960 yooyu ba léegi moo fi nekk, di attaquer nit ñi ba pare ëlbatiku di sos. Yéen xam leen ne nit ñi dañ leen a devancer de trop. Politique boobu jeex na fi, te mënu leen comprendre ba léegi jeex na fi. Gis nga nag, ñii il faut que ñu jóg ci seeni mbir, parce que nag lu ëpp tuuru, lu ëpp tuuru. Nekkewuñ fi lu dul fen ak sos. Ah, lii ba kañ? Ñemewu leen dem campagne, ñemewu leen dem élection. Ah, annulé leen seen candidature. Ñi nga xamante ne ñi mën nañoo dem, ngeen bàyyi leen ñu dem ci jàmm, dem ci seen élection, ñu xool ku Yàlla jox majorité, te Pastef la koy jox, incha Allahu rabbi. 150 députés. Léegi sax waxatuñ 150, 160 la ñuy wax, 160 députés, incha Allahu rabbi. Li ngeen di bañ dana am. Seen jour enterrement moom le 17, incha Allahu rabbi, ñëpp dinañ ko teewe ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yàlla nañ ko fekk te tal ko. Wasalaam.
Sonko, Sonko, ku ko sonk sànku. Ousmane Sonko laa la wax de, képp ku ko sonk sànku. Barke Sëñ Tuubaa, ak koo mën doon, boo sonko Ousmane Sonko sànku. Boo weddee nga laaj Macky Sall mi ko sonk, it ko sonk wut ku ko sonk.